La rek.
D'accord Jumbo, dañuy dem ci Bass Thioung, série Fatou Ndiaye. Mu nekk vraiment série boo xamante ni Sénégal yëpp ko bëgg. Ah waaw, ñëpp jax jàpp nañ ni ay roykaay lañ. Dafa am benn xale bu jigéen di Aïssatou, moom génnoon na jamono jee passé bi takk bi amee, doon wax fu mu jaar ak Bass, am nañ doom ak c'est-à-dire wax lu ne. Tey dafa ñëwaat def vidéo ne ki nga xamante ni moom mooy Bass Thioung dafa demoon ci sëriñ di liggéey Fatou Ndiaye, ndax nee na lu mu yaakaaroon ci moom wàllum koppar nekku fa, ba jox ko ay nen. Loolu waxuma ko, Aïssatou moo ko wax. Dañuy dem déglu ko Jimbori, après ñu dikkaat ci loolu.
Ay. Ana Aïssatou?
Yow Bass Thioung, yow am nga li nga wax. Yow man dama la bàyyi, taluma la, tëdduma la, maa ngi am suma far, maa ngi dund suma dund. Léegi nag kaay ma wax la na neex. Xam nga laas kaa bi dama la doon sutura di laaxa laaxa di wax. Tey nag la lépp di leer, tey la lépp di leer. 5 waxtu si Sénégal, Sénégal ak Gambie ñoo bokk time, 5 o'clock. Yow tey lay wax yëpp, tey lay wax yëpp. Tey luy ñaaw dina ñaaw. Yow ñu laa interview lay waxee ne waaw, xale bu jigéen boobu bu mu génnee amul lu mu yàqut ci man, amul lu mu waxut ci wan ci man, taxut Fatou mu muñal ba tey. Yow Bass Thioung kiyeti, yow kiyeti, yow chaque jour nga yónnee sa ay mbokk te yëpp dafa leer ci man. Yow yaa ngi sëy waaye yow sa xol neexu. Bàyyi pretend, bàyyil pretend. Tey la yëpp di kattan ndeyam a ñaaw. Dama baax nag seet xol, waaye yëpp lay kattan ndeyam si suuf. Xam nga last time dama génna dem di kaasuma kaa ma di rafetal, yàqa suma boppa bañ laa yàqa. Tey lay laa wal lu toj lu fal ndeyam. Tey luy ñaaw na ñaaw, te ku si bokka ma yóbbu la koot. Yaa xam ndax foo munti nekk dinaa la suu koot. Kaa bi man ak yow la nañ kattan tey, dinaa lu kas sa ndey ba nga xam ne lu kanaa sa ndey na ñaaw. Yow am nga li nga wax. Yow man dama la bàyyi, taluma la, tëdduma la, maa ngi am suma far, maa ngi dund suma dund. Léegi nag kaay ma wax la na neex. Xam nga laas kaa bi dama la doon sutura di laax. Muy wax dama laa yërëmu rek, may egg ci live bi di wax ay waxi dof. Di ngeen mës a gis man fu ma génnee def live ma yàq Bass Thioung ci live bu yàgg boobu noonu. Yàquma ko, man suma bopp laa doon yàq di wax waxi tëddu, waxi tëddu taxul maa jóg tey fii ku ne tëddoo waxi tëddu taxul man dama la bàyyi. Nga nu ma lay kaani sa suma far bi daf ma text, mu ngi seetaan live bi ne ma relax di reetaan, seen ma laughing emojis, because nu ma nekk di waxee understand ut. Mu ne ma relax sax bu paree di ree, seen ma laughing emojis. Bass Thioung, yow boo amoon jom, yow yónni sa ay mbokk ci man. Suma baaxaay bi ma baax, ma doon doomi Njaate Jaañ, ñaari góor jur ma, ma juddu ñetteel leen. Moo tax sa mag Zé bu ma wooyee ne dafay dëkk ci man, ma bàyyi. Zé tax ma jëloon kër gu mag foo bedroom bu jox ko benn cabinet. Zé xam na, man xam naa. Sa mbokk yi tey bu ñu amee ku ñoo xas, yow la ñoo xas, yaa ma tooñ. Ana góor a gaaruwaale te yaa ngi sëy ak Fatou Ndiaye. Su ma banoon Zé du bëgg a ñëw Europe fii dëkk suma biir kër pour ma yore ko, parce que dafa bëgg suma doom. Su ma nekkoon ne ku bon doo ma def lu bon ba pare takki jabar, ma ne damay dimbale sa ay mbokk. Déggoo ma de, sa mbokk yi saa bu ma wooyee ma wuyu leen. Xam nga ñan laa yërëm? Ñu ci TikTok bi, people believe what they see. Ñu ci TikTok bi laa yërëm, ñi nga xam ne xamul luy daw. Man every day ma wax Zé, Zé 7 o'clock la may woo, léegi léegi 6 o'clock, amul lu ñu wax. Hey, sa takka bi ak sa sëy bi ak Fatou Ndiaye moom, xoolal mbokk yi, maslaa la rek, maslaa la rek, waaye kenn bëggut. Yow xam nga lim, yow Bass Thioung, yow sa yow yaa yow Bass Thioung, nañ wax ci kaa bi, man nga tooñ, nañ wax ci sëriñ bi. Yow Bass Thioung, yow moo tax nit ñi bu ñu toog di wax naan takk na Fatou, takk na li duma saf. Yow bi nga takkee Fatou, sëy bi dem bi ci biir, dem nga si sëriñ bi, nga ne sëriñ bi ne man de lu ma foogoon ak lu ma gis du benn, xale bi yoru dara. Nga ne da nga sonn, da nga bëgg a génn si sëy bi. Si wur fee moo ma text, call me after. Waaw, naa la call after. Tey moom du ma la kaa, don't worry, te bu ma. Anyway, Bass Thioung, yow si wur fee moo text rek bu ma woo, sama woowee live bi day dagga. Li ma bëgg a wax sama ko Bass Thioung ak su dégg toog bu ma la war a weer. Dama yàggaa toog, yàggaa muñ wax bi, toog noppi, ngay def ay jikko caafa ndeyam ci internet bi, nga foog ne man ok, man dama jos, xam nga rek mooy lu nga foog ne yow di ma jàppaat si sëriñ bu ma yóbbu seen tuur bi. Nga ne ngeen am tuur, da nga fa ne xaw ma ko, xam naa yëpp di nga boppa bi mënuloo ma càppa ndeyam.
Pour bu mu mun a dara moo tax da nga def ba soona liggéey bi jàpput because dama jóg si suma boppa. Nit ñi xamul li ñoo wax, li ma wax, ay man xam naa li ma wax. Mun naa génne kaamil de, ma teg fa suma loxo, jàpp ba set. Bass Thioung, yow Fatou Ndiaye bi nga sëyee Fatou Ndiaye nii, bi nga demee si sëriñ, nga ne sëriñ bi ne man de lu ma gis si suma jabar bi nii ak lu ma foogoon du benn. Man de dama bëggoon nga jàppale ma ma génn si sëy bi. Lu mu la wax Fatou Ndiaye, yow Bass Thioung baxalut ay neen jox la. Barke Seydina Muhammad, su ma dee yal na ma Yàlla xalaat bu ma waroon a dem àjjana, Yàlla naa dee. Tey kaa yi dëkkantaan lay kaa kaawuma kaa yi katante.
D'accord, Jimbori, Aïssatou, bëggoon naa teg audio bi mais saaga yi dafa bari trop, mais dégg lu mu wax, nee na Bass dafa demoon ci sëriñ pour liggéey Fatou Ndiaye ba jox ko ay nen. Aïssatou moom ban problème la am ak Bass ba à chaque fois rek mu génn di ko yàq sax moom laa wax, ban jàngat nga ci am?
Non, man xam nga, man pour man Aïssatou problème bi mu am, ñëpp war nañ koo comprendre.
Ah bon?
Te am na jigéen ñoo xam ni comprendre nañ Aïssatou. Xam nga mooy la, xam nga ban problème la am? Perte.
Dafa perte.
Waaw. Waaw, ba pare mu ne bu dee Bass Thioung daf ko liggéeyoon quoi moom.
Waaw.
Mais bu ko Bass liggéeyee kon jàpp na ko, parce que li gën ci moom nee na jox na ko Bass.
Waaw.
Kon moom lan la dese? Lan la dese moom? Dara. Xam nga nit bu duggee ci restaurant di jënd palaatu ceeb, nga ñamal ko demi palaat, day naan ndox dem yoonam.
Waaw.
Waxal. Bu dee yow dangaa nekk ci dëkk bi, amoo choix, sa dox gi amul déedéet. Mais dégguloo mu ne am naa suma far, mais far boobu doyu la, bugguloo far boobu de. Kim bëgg jotu ci. Ba pare segam bu la ay mbokkam wooyee moom nga bëgg. Mais gis nga nit su la bàyyee midi, bàyyi ko midi une minute.
Nee na Bass moo def interview tudd ko, loo tax mu génn.
Waaw, mais xam nga bu ko tudd, bu fekkee daf ko tudd tamit.
Waaw.
Moom jigéen la, dafa am lu ko war, am lu war Bass. Moom moo génnoon ci pénc mi wax. Wax boobu mu wax, par force dañ koy laaj Bass. Déggoo mu ne ba maa génnoon, ba muy génn, génn bu njëkk ba kan moo ko génne? Bass tudd ko woon de. Bass dafa dëkk takk tudd takk jabar mu génn. Koo gis mu takk jabar am na ñu mu bàyyi, ñu mu waroon takk te takku leen.
Dëgg la.
Koo gis mu dem am jëkkër am na ñu mu bàyyi, ñu xam ne dañ ko waroon a takk te takkuñu ko.
Dëgg la.
Àddina chaque jour noonu lay demee. Moom mii nag wax dëgg Yàlla, li mu indi ci pénc mi di ko wax nii amul Sénégal ba Gambie, parce que Sénégal ak Gambie ñoo bokk benn culture. Mais li muy def nii nekkul jikko Gambien, nekkul jikko sénégalais.
Mais wax ju mu wax ne Bass dafa dem ci sëriñ di liggéey Fatou Ndiaye pour ñoom ñaar ñu tàkkali ko ba jox ko ay nen.
Waaw.
Loolu tamit noo ko jàngatee?
Non, xam nga loolu du dëgg. Day sos rek, day seet nu mu mën a yàqee mu yàqee ko noonu.
Est-ce que di nga am sëy dem ci sëriñ ne damaa bëgg sëy bu tas?
Sëy bi tas, waaw.
Ci góor.
Non, loolu moo lay wan ni moom dafa am wax ju ñaaw rek ñëw di ko wax. En tout cas daal li muy def nii, ñun ñii sax di ci wax.
Waaw.
Xoola musiba la pour ñun. Du dëgg. Parce que moom actuellement nii bu Fatou Ndiaye nekkoon jigéen bu oyof bopp, mun bu dee daf ko gëm moom ba tas si sëyam moom Fatou Ndiaye, day perte.
Waaw.
Day perte. Et puis moom mi su fekkee jàng na tuuti arxuraan, lan la Yàlla wax si yonent bi? Nee na képp ku taxaw di tas sëy mbaa ngay yàq diggante boo xam ni danoo ànd te Yàlla tax, mu ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg, te ku weddi Seydina Muhammad nag safara mooy sa kër.
Dëgg la.
Léegi nag yow da ngaa boole ñaar, jox ko sa bopp ak ba pare wëlbatiku di ko fenal dolli ci.
Dina war de.
Yow koy segam yow jël nga sa bopp def ko xéwal gi, may ko mu xéwalu. Wax dëgg Yàlla muñal li mu xéwalu, waxal rek. Mais doo ma def li ma def ba pare dem takki jabar. Déggoo si biir wax ji wax na ko, doo ma def li may def ba pare dem takki jabar. Ba pare ni muy waxee xol bi.
Waaw.
Fu mu toll nii bu gisoon Fatou Ndiaye da koy yëy.
Déranger na ko de, est-ce que xam nga loolu?
Non, déranger na ko, mais dafa war a gëm Yàlla. Pourtant moom góor ñi jeexuñu de. Bu demoon tente chance noppi te Yàlla doongu tax, Yàlla dina ko jox ku gën. Mais nii mu ci toppee dootul jot Bass, du jot keneen. Fu mu toll nii Day lambal boppam parce que keneen ku mu ne bëgg na la doo ko gëmaa. Parce que ni muy ngët ngëtee nii ci Bas, mais Bas ko man de bu ma doon Bas, vrai Bas bi day takk Fatou Ndiaye, def takk ndeer bi takk kii, takk ndeeru Bas takk ko.
Comme moom la bëgg.
Comme moom la bëgg. Waxal rek.
Doy na waar.
Déet, nit kii xoola, bul dàq loo mënta jot. De loolu da lay yàqal. Te moom actuellement ni nu ma ko gisee, bu toppee wax ji mi ngi dàq lu mënta jot ba pare di ci yàqaale boppam. Jaru ko. Munoon na noppi rek quoi.
Jàpp njaamuram.
Waaw, comme muy naan sama far bi mi ngi am naa sama far ba pare. Mais na jàpp ci faram boobu.
Téec.
Téye ci bu dëgër. Far wa sax dafa mën a muñ, mais lii bu doon keneen la, man de bu doon man la, ma bëgg la ba pare ngay am keneen koy wax ay affaire ci direct bi laa lay woowe bala.
Doy na waar.
Parce que doyuma la, du dëgg. Mais li muy def nii dafa ñaaw. Ba pare li muy wax nii yépp day gën a dolli dayo ñi muy waxal, mais dayoom di gën a wàcc. Parce que déjà wax ji rafetul. Boole naka ak ay saaga. Tegginewul ba pare dencalul boppam moom dara.
Wax na lépp.
Kii kay moom jaratul nit di ko saaga, saaga na boppam.
D'accord.
Na gëm Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Jibo
Na gëm Yàlla, ñaata moroomam ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Ñu xam ni nit la ñuy àndal ay atti at nag. Dem ba nit ki wane leen fépp, ba wane ni diw mi moog diw rek a war a dem, ñu xëy na ko fi ne leen fi ñuq. Ñoom dañuy naan ñuq waa ji tamit, xam ni waa ji du sa sens. Bu doon sensam la du Bas du ko rëcc.
Waaw, dafay tax.
Bu Yàlla tuddoon ci ësël ni ñoom ñaar dañoo war a sëy, moom mii munul wax ba du doon jabari Bas.
Dëgg la.
Yàllaa ko tuddul, na gëm loolu, parce que dogal boo gis Yàlla da ciy ànd tamit. Loolooy wax ji ah.
D'accord.
Na gëm Yàlla.
Na gëm Yàlla. Loolu am na solo.
Na gëm Yàlla te sarxe mburu moo gën quoi. Wut ay dogi mburu sarxe.
Da nga koy dugal ay sarax.
Waaw, bu sarxe woon ay kilo mburu. Waaw, bu yàggee xol bu jeex bi mu ci am ci Faat Njaay ak yooyu dana wàññeeku ah, température gu xolam boobu di bax. Fu mu dool ni kii xolam bi boo dendoon ak moom, boo ci tegee cin mu baxa.
D'accord.
Tàng na de, fu mu toll ni mën ngaa togg ci xol bi añ mbaa nga togg ci ataay. Tàng na de.
Fi ñu daanelee.
Ñoom Bas nañ moytu ñi kii gis leen de, bu leen gisee Europe moom vraiment mën na leen a toroxal.
Du yomb.
Oui, waaw.
D'accord. Jibo yi dañuy jeexalee ci Adama Fall mi nga xamante ne nii moo fi amoon problème 70 000.